Min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di baax di ziare seen mbokk Mouhamadou Amine Sall. Ñu ñëw ak yéen ci sunu 13eelu bulldozer, maanaam bulldozer numéro 13 ci yooyu nga xam ne mooy dajji xadis yooyu ñuy wax ni mooy tekkal ni yonent bu daan julli day taf loxo ndeyjooram ci loxo càmmooñam, ñi di ko xabdu, te benn wéru ci, kulluha daif. Waxoon nañ leen nag ni ku ma indil xadis ñi xool ko mu wér wala indil ma la fa mu ñàkk a wére, réew moo nekk amel naa la fa 2 million. Comme nag bu yàgg ba tey ñi ngi koy wax, moo tax ñu bëgg a topp xadis yi xabdu yi benn par benn. Ñi ngi nekkoon ci Sunan Abi Daawuda, Sunanu Daarimi moom benn ca nekk, rajaxe nañ ko barki démb. Bii nag mi ngi ne ci mooy bi mujj ci Sunan Abi Daawuda, mooy bii ma leen di yónnee, maanaam ci application mu nekk si numéro 623, muy xaddasana Musaddad, xaddasana Bishr bnu Mufaddal an Aasim ibnu Kulayb an abihi an Wail ibni Xujur qaala qultu la anduranna ila salaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kayfa yusalli. Qaala fa qaama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fastaqbala alqibla fa kabbara fa rafaca yadayhi xatta xaadata udunayhi thumma axada shimaalahu bi yaminihi ila axiri alxadis. Dafa ni ku ñu wax Musaddad, maanaam Abu Daawud moo ne Musaddad moo nettali ni mi ngi ko jële ci Bishr ibnul Mufaddal, mu jële ko ci Aasim ibnu Kulayb, mu jële ko ci papaam, mu jële ko ci Waa'il ibnu Xujur. Mu ni Waa'il dafa ni tey nag foog ma xool ni yonent bi di jullee sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ba yonent bi taxawee dafa jublu penku, kàbbar, yëkkati ñaari loxoom ba mu tolloog ñaari ker noppam, daal di jàppe nday càmmooñam ndeyjooram, maanaam ndeyjooram la jële jël jàppe ko loxo càmmooñam. Waaw, nee na ila axir xadis. Xadis boobu nag dañuy wax ni xadis boobu wérul. Waxoon nañ leen ni buñ leen nee xadis boobu wérul, dañ leen indil ay firnde. Tey nag li ñuy jiit, li ñuy jëkkee mooy dañ leen di indil benn marja boo xam ne si moom la ñuy déparé rek. Ba ma demee Arabie Saoudite, suñu débat boobu nga xam ni dañoo daw, te li leen tax a daw mooy Mouhamad Sow mañ yaakaaroon mu indi baxsam ba ñi ni baxsi bi bu mu génn, ndax bu génnee sëñ Lamine danañu yey. Ba ñu dawee débat ba te ñu yónni Mourtada Gueye, Mourtada Gueye moom la ñu yónni mu téléphoné ma àllarba le 10 wala bokk le 9 novembre 2011. 2011 ñu waroon a xëy, débat bi war a nekk le 10, àllarba ca guddi la ma Mourtada Gueye woon ni ma gars yi nii nañ bàyyi nañ débat bi. Léegi nag 4 at gannaaw ga loolu mu nekk hazima ci ñoom, ña ci am ci ñoo xam ne dañoo dajaloo jiital Jaawara, Jaawara mii muy defar benn téere tudde ko Arradul Mursal ila Muhammadul Amin Sall. Maanaam comme ñëw naa attaqué leen, ñëw jàkkaarloog ñoom, ñu daw bàyyi ba ma dem. Loolu xanaa mooy li Yàlla ni laa yuqaatilunakum jamian illa fi quran muhassana aw min warai judur. Waaw, Yàlla dafa ne yahud yi boo leen songee xeex dañuy dugg ci ay néeg, ay néegi tata, ay char de combat, dugg ci di xeex, wala ñu bàyyi ba wala ñu nekk ca gannaaw di sànni. Ko ñoom dañoo bàyyi ba ma dem ba am 4 at ñi taalif benn téere tuddee ko ar raddul mursal ila Muhammadul Amin Sall. Téere boobu nag yu baree bare ci may dajjee xadisu xabd yi ci laa ko jëlee. Xadis bi tey nag bu ngeen xoolee yónnee naa leen ko, mooy boo demee ci ar raddul mursal ila Muhammadul Amin Sall, boo demee ci page 91, fin 91, début 92, Albani moom dafa ni xadis bi saxiix. Jaawar daan ni qultu, man nag dama ni haada xadisun saxiixun li gayrihi. Maanaam Albani lim jublu ci saxiix nee na saxiixun li gayrihi, maanaam xadis bu ñu wérele moroomam, xadis la boo xam ne moroomam lañ ko wérele. Waaw, maanaam du jaagi ni moom moo wér, lii wéral xadis manquéle na ko, waaye dafa am moroomam mu dëppool wax, ñu jël ñu boole leen ñoom ñaar mu wér. Loolu mooy xadis saxiixun li gayrihi. Waaye nag bii Ni nga xam si noonu la ulamaa yi mustalaxat di taarifi xadis saxiix li xayrihi bokkut ak lii. Xam naa dañ ciy jaar rek, waaw, parce que dañ ñëwoon léeg-léeg dañuy jàngale benn lamxa ci mustalahul xadis pour nit ñi xam, waaye ñoom ñi may waxal yaakaar naa war nañoo xam as saxiix li xayrihi bokkut ak lii. Alxadisu saxiix dafa am as saxiixu li zaatihi ak as saxiix li xayrihi, am alxasanu li zaatihi, am alxasanu li xayrihi. Bu ñu wax xadisu saxiixu li xayrihi mooy xadis boo xam ne xadis saxiix li zaatihi mooy xadis boo xam ne ittasala sanaduhu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam bi naqli thiqati daabiti an mislihi min ibtidaai sanadi ila muntahaahu min gayri shuzuzin wala illa. Al xadisu saxiix li zaatihi mooy xadis boo xam ni càllale gi dem na ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ñi ko soloo koo ci tudd rek mokkalkat la boo xam ne mokkalkat bu dëgër la. Loolu mooy alxadisu saxiix li zaatihi. Alxadisu saxiix li gayrihi nag mooy xadis boo xam ne si maanaam ñi ko soloo am na ci koo xam ne si wér na, waaye mokkalam dafa xaw a woyof, mokkalam dafa woyof, wala ñu xamal ko benn lompañ goo xam ne si mettiwul, boo xam ne mën nañ ko yóbbaale. Bu boobaa nag bu fekkente ni am na mutaabaxa, maanaam am na xadisu saxiix boo xam ne si ña ca nekk ñëpp ñu wér lañ, ñu mën a mokkal, ñu bokk lu ñuy wax, bu boobaa dañ naan as saxiix li xayrihi, maanaam xadis bu wér la, waaye la ko mottali wér mooy keneen. Bu fekkente ni nag dafa nekk raawi ba dafa nekk daabit xafiifa dabt te amul mutaabaa, bu boobaa dañ naan alxadis xasan, xasan li zaatihi. Kon al saxiix li xayrihi moo al xasan li zaatihi ñoo tolloo. Bu fekkente ni dafa nekk maanaam baadu dof nag, dof boo xam ni am na mutaabaa ci saxiix wala am mutaabaa ci xasan, dañ naan alxasan li xayrihi. Kon xadis bii nag munta nekk alxasan, munta nekk as-saxiix li xayrihi, wala bokk ku mel na Jaawara waru ko woon a wax. Jaawara dafa ni qultu, dama ni Albani lii mu wax xadisu saxiix, qultu man dama ni hada xadisun saxiixun li xayrihi li mutaabaati Kulaybin ibni Shihab Alqama tabna Waa'il wa mawlan lahum an Waa'il ibni Xujur radiyallahu anhu. Jaawara dafa ni ci raddul mursal ila Muhammad Lamin Sall, nee na xadis bii xadis bu ñu wérele moroomam la, dañ koo wérele beneen xadis, maanaam du jàggee ne moom moo wér ci boppam, waaye wérele nañ ko moroomam. Moroomam man lañ ko, ndax Kulay bi mi nga xam ne si moo ko jëlee ci Waayil ibnu Xujur dëppoo naag Alqama mi jëlee ci Waayil ibnu Xujur. Loolu nag keneen waroon na ko mën a wax ba mu des Jaawara, parce que Jaawara moom nangu na ni, te dinaa leen tegal fi mu ko nangoo, nangu na ni Alqamati ibnu Waayil mii wuute am na ci moom, ñëpp dëppoo wu ñu dégg nañ ci bàyyam, te moom indi na ay firnde yu wóor ni Alqamati ibnu Waayil déggewul ci pàppam. Kon Jaawara keneen moo waroon a wax ni keneen moo waroon a mutaabaatu. Ndax man bi ma waxee ni bi ma indee benn nas boo xam ne maa ngi ko jële ci nas bu raaya li ahadis hidaaya, ma wax ni Zayla'i ci boppam, Zayla'i dafa wax ni waalam anna fi lxadiisi illatan uxra dakaraha tirmidiyu fi ilalihi alkabir, fa qaala sa'altu Muhammad bna Ismail hal sami'a Alqamatu min abihi, fa qaala innahu wulida ba'da mawti abihi li sittati ashhur. Maanaam Zayla'i dafa wax ci nas bu raaya ni Tirmisi yi dafa laaj Buxaari ni ko ndax Alqama dégg na ci baayam. Buxaari ni ko Alqama baayam génn àddina ba am 6 weer muy soog a judd. Wax boobu Muhammad Sow daf ko weddi. Ba ko Muhammad Sow weddee, Jaawara mii moo ñëw dëggal ko, indi ay téere. Kon Jaawara gannaaw bi mu defee loolu ba pare waru woon a indi ni Kulay bi mii moo am mutaabaxa ak Alqamata ibn Waa'il.
Pour ma nga xam ne moom li mu wax wérut, fan la ko teg? Mooy xadiisu Muslim daf ne wérut. Lu tax wérut, Lamine Sall? Mu ne ndaxte am na ku fa tudd Alqama. Alqama moomee, Buxaari yi nee na baayam dafa génne àdduna ba mu def 6 weer, Alqama soog a juddu. Bu Alqama déggewul ci baayam dara. Loolu moo tax mu nekkoon xadis bi wérut. Waxam joojee nag, képp kuy boroom xam-xam, soo demee xool ci téere ya, da nga xam ne du noonu. Buxaari waxu loolu ci Alqama. Buxaari daf ne Abdul Jabbaar déggewul ci baayam. Abdul Jabbaar, boroom xam-xam yi dañoo werante ndax déggee na ci baayam am déet. Buxaari bokk ci ñi wax ne moom déggewul ci baayam, ndaxte moom kat baayam génn na àdduna ba mu def 6 weer mu soog a juddu. Loolu Buxaari wax. Bu ko Tirmisi laajee loolu, nga xam ne la ko wax ci kii, moom mu jox ko kii. Te xadis boobu mu indi, ki mu wax ci moom ne moom déggul ci baayam, kooku jëleewul ci baayam, dafa jëlee ci magam. Kon ngay illa bi mu wax ne moo tax xadis bi wérul, suñ ko dajjee kon wér na. Illam bi daal dajjil ba mu leer naññ, kon xadis bi wér na.
Léegi dégg ngeen Mouhamed Sow ni mu weddee. Nee na man li ma wax ni Buxaari nee na Alqamatu bnu Waa'il fekkewul jamonoy papaam, baayam génn àdduna bi am 6 weer muy soog a juddu. Nee na loola amul ci benn téere. Ngeen déglu Jaawara mii nga xam ne moom mooy mutaabaa ak ni Kulayb bi mën naa mutaabaa Alqama. Déglu leen li ko Jaawara tontu. Man tontuwuma de, déglu leen li Jaawara wax.
Nag Cheikh Mohamad nag, man bon, parce que man dama amagul numéro ba léegi, mais ki am numéro war nañ jokkoo ak moom de. Te gars yi arrêté partager vidéo bi, parce que moom lu muy dàq nii, am na waxu bu ñëw si Taarixul Kabir.
Waaw, lim ni Taarixul Kabir ne Ilalul Kabir la bëgg a wax, waaye dana ko rectifié waat.
Li Tirmidi dafa waxoon ne saaltu Muhammadan an Alqamata bnu Wail hal samia min abihi, summa baada dalika dakara annahu wulida baada wafaati abi bi sittat ashhurin. Waxu jooju nag nit mun na ko jëlee di ko sukkandiko, yow nga ñëw nga ne loolu amul, loolu day doon problème.
Léegi nag Jaawara nan lay d'accord ni Alqamatu, boroom xam-xam yi wax ne nit ñi déggewu ci baayam, ba pare mu jël Kulay bi mii naan mën naa mutaaba ak Alqama? Moom ni mu waxee mooy xadis bii may dajji, xadis bi ñuy dajji tey, nee na mu wérul moom ci boppam, waaye daañ ko wérele Kulay ba mën naa mutaaba ak Alqama ak li mu wax ci Alqama ibn Waa'il. Ngeen déglu ko ni mu koy gën a leerale.
Mais boo demee si Taarixul Kabir, non, Ilalul Kabir li Tirmidi, Ilalul Kabir li Tirmidi, waxu ji mi ngi foofu.
Waaw, mais waa Jaawara, kon kay léegi lu tax Kulay bi di nekk di am mutaaba ak Alqama? Parce que Kulay bi nan lay, Kulay bi moom dafa ni maa, Kulay bi dafa ni maa jële ci Waayil ibnu Xujur. Alqama nan la Alqama di waxee ne maa jële ci Waayil ibnu Xujur, te Kulay te Waayil Alqama ci boppam ñu wax ni moom fekkewul papaam, ak yow ni nga ko leeral nii?
Yenn nu sax yi kon nit moom lu muy wax fii si Mouhamad Lamine Sall, moom si boppam tam waroon na def loolu, parce que soo xal bi si moom rek dina dem. Mooy war nañ jàng xam-xam hadis naam, parce que xam-xam hadis nag du lu yomb nag.
Waaw, mais loolu tim Jaawara, loolu it war nga ko wax si bopp yow itam, parce que nan ngay jëlee xadis bi nga xam ne si xadisu daif la, ba pare nga di ko mutaabaa ak beneen moroomam? Parce que yow da nga ni saxiixun li xayrihi li mutaabaati Kulayb ibni Shihab Alqamata ibni Waa'il ak li nga wax fii.
Te am na beneen waxu tame bi nga xam ne Mouhamad Lamine Sall wax na loolu tamit, mooy Yaxya ibnu Ma'in. Xam nga foofu si boppam mooy kii bi kuy wax si masala bi, da nga waroon noo leeral waxu bi nga xam ne moom la Yaxya ibnu Ma'in wax, parce que Yaxya ibnu Ma'in loolu la wax, nee na Alqama moom ak Abdul Jabbar kenn déggul seen papa.
Waaw, mais nag, mais yow waa Jaawara, kon kay léegi lu tax nga bëgg a mutaabaa Mu Kulayb ibnu Hisham, ki Kulayb ibnu Shihab, lu tax te Kulayb moom dafa wax ni mi ngi jële ci Waayil. Alqama, Yaxya Ibnu Ma'in nee na déggewul ci papaam, mais lu tax nga di leen boole ñoom ñaar? Man kooku jaaxal na ma.
Loolu la Yaxya ibn Ma'in wax.
Waaw, aywa.
Te borom xam-xam yi tuxal nañu wax jooju. Même boo demee si Taqribu Tahzib, moom Cheikh Mohamad Sow si téereem bi nga xam ne mooy baxs bi, presque waxu Ibnu Hajar la indi dàqe ko. Te Ibnu Hajar dafa itimaade waxu xaafis, waxu Ibnu Ma'in, waxu Yaxya Ibnu Ma'in la itimaade. Te waxu jooju borom xam-xam yi bare tuxal nañu ko.
Waaw, léegi mais nag, mais Jaawara, kon Jaawara, nan ngay waxe, nan ngay mutaabaa Kulayb Ibnu Shihab nga di ko mutaabaa Alqamata Ibnu Waa'il, te boroom xam-xam yu bare toxal nañ ni Alqamata Ibnu Waa'il maanaam déggewul ci papaam? Loolu nan la mën a nekk? Nan nga mën a boole ñaari wax yi?
Tuxal nañ ko, te loolu waxu jooju waxu ju wér la an Ibnu Ma'in.
Waaw, mais nag léegi nag xoolal loolu nag. Kon kay ba tey, kon kay xadis bi neel xadis xayru saxiix, parce que boo nee saxiixun li xayrihi li mutaabaati Kulayb ibni Shihab Alqamata ibni Waa'il ak li nga wax ci Alqama, ñaar yi nan la mën a nekkee?
Loolu mooy iskaaliya bi. Ibnul Ma'in, parce que Taarixul Kabir li Ibnul Abi Xaysama.
Aywa.
Wax jooju mu ngi fo. Ibn Abi Xaysama moom nee na dañaa laajte Yaxya ibnu Ma'in an Alqama, nee na moom ak Abdul Jabbar fekkewuñu seen papa, wala nee na lam yasma minhu. Naam, nee na Alqama déggewul ci papam. Kon Cheikh Mamadou waroon na leerale foofu.
Waaw, mais nag yéen léegi nag kon nag Jaawara lii mu wax nii saxiixun li xayrihi li mutaabaati Kulayb ibni Shihab Alqamata ibni Waa'il, kooku ba kon day dàqu ak lim te nee na tim wa mawlan lahum, maanaam xadis bi nee na nekkul saxiix li zaatihi, mais ndax Kulayb ibni Shihab dafa dëppook Alqamata ibni Waa'il, kon nag moog waxu Alqama bi dañuy la ñëw ñooy bokk atte, ñooy bokk atte. Te it mawlan lahum, seen mawlaa bi ci boppam waru ko fi war a tudd ba tey, waru woon a tudd mawlan lahum, ndax mawlaa li muy firi dafa bari. Gis nga, mawlaa day firi yàlla, day firi sang, day firi jaam, day firi doomu baay, day firi xarit. Xoola baat boo xam ne si lim am ci ay maani kenn xamul nu mu toll. Te it boo ne ak seen benn surga, nan ngay jëlee Kulayb ibn Shihab di ko mutaabaa ak benn mawlaa boo xam ne kenn xamul ban façon mawlaa ci mawali yi la. Ñaareel ba tim, Aasim ibnu Kulayb mi nga xam ni maanaam moom ni moo ko jëlee ci papaam Aasim. Boo demee ci ad-du'afa wal matrukuun, benn téere bu ñuy wax ad-du'afa wal matrukuun, Ibnul Jawzi moo ko defar. Nee na Aasim ibnu Kulayb qaala Ibnul Madini laa yuxtaju bihi ida nfarada, maanaam kenn du ixtijaaj ci moom sanad boo xam ne si Aasim ibnu Kulayb moo ca wéet, kenn du ci ixtijaaj. Waaw, te boo demee ci Tahzibu Tahzib dafa ni qaala Nasaa'i Kulayb haada laa naclamu axadan rawaa anhu gayra ibnihi Aasim wa gayra Ibrahim ibn Muhajir, wa Ibrahim laysa bilqawi fi lxadis. Wa qaala al Ajurri an Abi Daawuda Aasim ibn Kulayb an abihi an jaddihi laysa bi cheyin. Waaw, nee na Aasim ibn Kulayb lu mu jëlee ci papaam mu jëlee ci maamam du dara. Kon maamam taxul ñu wax, parce que maamam saxaabi la. Kon Aasim ibn Kulayb lu mu jëlee ci papaam, Ibnu Xajar tim wax na ko ci Isaaba. Ibnu Xajar nee na inna Aba Daawuda qaala Aasim ibnu Kulayb an abihi an jaddihi laysa bi cheyin. Waaw, kooku loolu moom lu leer la. Tey Yaxya ibnu Qataan nee na Aasim ibnu Kulayb radiul xifz, maanaam ku ñaaw ak dégg la, maanaam ma ku ñaaw mokkal la. Waaw, wa qaala Yaxya ibnu Qataan moom moo ko wax ni nee na maa wajadtu rajulan ismu Aasim illa wajadtuhu Radi al xifd. Kon bu fekkente ni Ibnu Xajar wax na ni inna Aba Daawuda nee na Aasim ibnu Kulayb an abi an jaddihi laysa bi shay'in, ba pare tim Aasim ibnu Kulayb ñu ko daan tuumaal dafa bokkoon ci firqatul irja. Kon yaakaar naa lii Jaawara wax ni saxiixun li gayrihi, mutaabaa gim ko mën a gim ko bëgg a mutaabaa ak Alqamatu ibnu Waa'il, kooku moom ci boppam moo ko dàqaatal boppam. Kon daal xadis bi dañ naan leen wérul, wérul ndax lan? Amul mutaabaa boo xam ne si kiñ ko bëgg a mutaabaal kookaat wérul, muy Alqamatu ibnu Waa'il. Dégg ngeen li nga xam ne si moom la ci Jaawara seede ci kaw Muhammad Saw. Aasim ibnu Kulayb, dégg nga Ibnu Madini lim wax ci moom. Kon ñuy dikkaat ak yéen beneen yoon ci xadis bi ci boppam. Xadis bi dafa am beneen riwaaye boo xam ne si maanaam Aasim ibnu Kulayb dafa continuer, dafa ni bi mu ne suma wadaa yada suma axada shimaalahu bi yaminihi. Am na benn riwaay boo xam ne dafa ni suma wadaa yadahu al-yumna ala dahri kaffi al-yusra, ba pare daan ni summa ji'tu ba'da dhalika fi zamanin fihi bardun shadid fa ra'aytu nnaasa alayhim jullu thiyaab taxarraku aydihim taxta thiyaab. Lii moom borom xel yi laa bëgg ngeen indi seen xel yi. Aasim ibn Kulayb bi muy nettali xadis bi nee na Waayil ibnu Xujur dafa ni dama daal tey foog ma xool ni yonent bi doon jullee. Nee na ba ma dikkee ba gis noonu, gannaaw gi dama faa dellu siwaat ci jamono boo xam ne jamonoy sedd la, maa ngi fekk nit ñaa ngi tegle seen yére yi, sedd bi jàpp leen ba ñuy kof kofi, maa ngi gis seen loxo yaa ngi yëngu ci seen suufu yére yi. Li la wax de, summa jitu baada dalika fi zamanin fiihi bardun shadid fa raaytu nnaasa alayhim jullu thiyaab taxarraku aydihim taxta thiyaab. Bu fekkente ni dëggal na ni loxo yi, seen loxo ya mi ngi yëngu ci seen suufu yére, kon boobaa dañoo kon dafa leen fekk ñuy xabdu, mu wàññeeku fekk leen ñuy satlu képp, parce que loxo bu ñu xabdu moom mënut a yëngu te yaram wi àndawul yëngu. Ba pare tim loxo yuy yëngu ci suufu yére moom nga mën a gisee, moom nga mën a tolle nit ca gannaaw di ko gis, waaye mënoo toll nit ci gannaawam muy julli ngay gis loxoom di loxo bu mu xab di kof kofi. Kon maanaam bu fekkonte ni xadis bi sanad bi wér na, nga xam ni am na mutaabaa bu jekk bu rafet buñ mën a wax, bu boobaa dañ naan da doon dañ daf leen romb ñuy xabdu ba mu wàññi ko ñu mu fekk leen ñuy sattu. Kon daal ñuy wax ni kon as saxiixu li xayrihi buñ ko waxee mooy saxiix, mooy xadis boo xam ne si dafa am ca raaw yi koo xam ne si mokkalam dëgërul, maanaam ñàkk dëgër gu woyof la nag, ñàkk dëgër gu woyof la, ba pare mu am mutaabaa ci saxiix. Kii nag moom Kulay bu mii maanaam mokkalam dëgërul, doomam ji di Aasim mokkalam dëgërul, mokkalam dëgërul. Te Ibnu Madini nee na ida nfarada bi xuj bi aslin laa yuxtaju bihi ida nfarada bi aslin. Ibnu Madini nee na Aasim ibnu Kulayb bu fekkee dafa wéet ci ab sanad kenn du sukkandiku ci moom. Léegi nag loolo kooku munta nekk am mukk saxi li xëy, saxi li xëy yi day nekk dabt xafi ba pare am mutaabaa boo xam ni dabt qawi la. Kooku ci lañ soog a wax ni saxiixun li xayrihi mu amee daraja alxasan li zaatihi. Waaw, kon daal yaakaar naa tey duñ ci sore, mooy xadis bi daal bokk na ci xadis yi nga xam ne si xadisu daif la. Bu ko defee bu beneen yoon incha Allah.